Indi si rubrique daan doole, toujours di ñaax ndaw ñi ñu ñeme liggéey, waaye itam bëgg ko gëm seen bopp. Comme dañ na góor baax na, jigéen baax na, bii yoon nag dañu dem seeti xale yu jigéen ñi nga xamante ni ñu ngi ci tefes yi di jël jën yi, di leen dogate, di leen waas, di si daan seen doole, di dimbali seen bopp, di dimbali seen ay wéjur, ba si sax di dimbali waale ñi nga xamante ni ñoom ñooy seen borom kër. Kon incha Allah bu ñu xoolee élément bi, bu ñu ñëwee incha Allah daal di def commentaire yi.
Waaw waaw.
Njare dangay jënd saabu ji boo ko daajee wóor na Yàlla di nga ma sonn.
Liggéey bi ma tàmbalee léegi yàgg na.
Ay ñaata at?
Ah, am na ay 5 ans, presque 6 ans.
Léegi est-ce que mën nañ xam lan moo la si dugal?
Waa, parce que dama daan toog kër ga. Bi ma toogee, maire bi oo ma, parce que maire bi fii lay jaay affaire yooyu. Mu oo ma ne ma comme maa ngi jaay léegi, da ngay ñëw, bu ma jaayee ngay waas. Noonu ma daan àndax moom di waasi. Léegi mu jégi mu ne ma utal place fii, ma ut place di liggéey. Moom bu amee jox ma, samay client bu ñëwee ma waas. Looloo ma si dugal.
Léegi bi mu la waxee loolu, est-ce que xalaatoo nga ne man ak ni ma nekkee xale rafet macha Allah may dem di waas, man jomb naa loolu?
Non, parce que y a pas de sous-métier, parce que nga ñëw waas am dara dem sa kër, kenn du la xamal dara. Moo gën nga dem di ñaan wala nga dem di taxawaalu, ku nekk di la xam. Boo ñëwee fii nag, loo am muy sa sutura, nga dem, kenn du la xamal dara, waa.
Kon daal loolu moom moo la dugal si bokk na si li la dugal si.
Waaw, bokk na. Sama yaay moom bokk na si li ma dugal si métier mi torop, ndax moom bëggul kuy ñaan, bëggul kuy taxawaalu. Liggéey rek la xam. Moo tax ku mu jur rek dana laan ñëwal nga liggéey.
Kon daal daan doole moo la si dugal. Mais est-ce que bi nga si duggee ba léegi yaa ngi siy sentir sa bopp, yaa ngi siy gis sa bopp?
Waaw, maa ngi siy gis sama boppa, parce que soxla bu ma am du ma dem si kenn wax ka, damay dindi sama poos ma fajal sama boppa. Soxla bu ma betta léegi tamit damay génne ma fajal sama boppa. Bu ma ñëwul fii liggéey tamit du ma ko am, damay fëgga di ñaan, te tamit loolu yëpp mën na ñàkk. Damay am soxla léegi ma dindi sama poos léegi faj, parce que liggéey bi moo ko waral, waaw.
Léegi am nga borom?
Waaw, am naa borom kër, waaw.
Léegi xale yu jigéen ñi si dëkk bi ñu ngi dem, dañuy xëy di gàddu seen ay saak rek, di dugg si lu ñu warul dugg, du def lu ñu warul def, gis métier yu demee nii te gënuñ la taaru, gënuñ la nekk xale macha Allah, ne jombale nañ seen bopp lii. Ñooñu boo leen doon wax tey ji wala nga leen di yedd, lan nga leen di wax?
Ah, li ma leen di wax rek mooy ñu dellu sa ñëw liggéey. Dañ naan liggéey amul si dëkk bi, mais liggéey am na si dëkk bi, parce que yow boo ñëwee nga ne doo waas, dem di ñaani, nga ñëw waas am moo gën nga dem di ñaani wala ngay def leneen. Liggéey am na si dëkk bi de, liggéey baa ngi ne mu, ndax ñun ñu ngi liggéey fii di faj suñuy soxla, kenn xamaluñu dara. Bu ñu demee sangu ba set, defar ba mu baax, sañse, taal suñu cuuraay, duñ xeeñ dara.
Mais ñoom léeg-léeg dañuy wax naan liggéey yu mel nii daal ñi amul classe wala ñi nga xamante nii daal bëgguñu lu baax wala ñi nekkul ay nandite ñoom ñoo koy def. Loolu est-ce que dëgg la?
Am na classe. Xam nga lu tax am na classe? Am bi ngay am sa soxla rek faj ka rek, loolu mooy classe bi.
Waaw déet, ñoom jàpp nañ ne am classe mooy gàddu sab saak, sañse, aligné, dem seeti xale yu góor yi, def naka su dul noonu pour mën see génn wala dina xaate.
Non, ñun boo ñu fekkee suñu kër nga xam ne liggéey bi am na classe. Boo ñu fekkee suñu kër ñu toog namuñu dara, dañuy def ba mu baax, sañse lu riis, bu ñu demee xew defar ba mu baax, moo lay wan ne nag ñun namuñu dara.
Kon daal ñoom ñoo ñàkk classe.
Waaw, ñoom ñoo ñàkk classe, ñoom ñii dem di taxawaal, mais pas ñun ñii di dóor waar. Ñëw liggéey daal, man pour man daal moom mooy jëkk te mooy mujj daal. Waaw, parce que taar bi day jeex.
Kon daal am sa soxla, làmb sa poos, jar naa liggéey ba dee.
Ba dee, ba xëy dee, parce que kenn du la xamal dara. Booy liggéey di faj sa soxla, kenn du la xamal dara, sa noon du la xamal dara, ku la yéene toog fale naan nangam ak nangam du la xamal dara. Da ngay am sa soxla rek, yëkki sa poos faj, mu neex si yow ba bëgg a dee.
Mbokk yi, gis ngeen reportage bi. Assane, defe naa ni xale bi wax na li ñu kii, mën nañoo dugg ci débat bi. Waxtaan. Adja Binta, gis nga xale bu jigéen bi waas, nee na waas pour faj soxlaam, di dimbali ay mbokkam.
Waaw.
Baat boo ci war a sànni pour loolu?
Man ñu mel ñi rek ñoo ma neex, ñi daan seen doole. Chaque jour même chose laay wax. Nit ki foo mën a ne daanal sa doole. Tàllal loxo da lay ñàkkal fayda, kenn du la respecté. Bu n'y a pas de sot métier. Li Pape Cheikh di wax rek maa ngi koy waxaat. Soxla bu ne këtt na jonn, defe naa ay nelaw faju ko.
Ay nelaw faju ko.
Nañ liggéey rek.
Dëgg la.
Waaw.
Pape, ci xale bu jigéen boo xam day daan dooleem, bañ a génn ci mbedd mi wala topp manifestation yi, yàlla na ma yàlla baal ak ñi ma ko war a wax, xam ni toogunu fu ne ña nga fa.
Ndono la, ndax addamu dasaas deret day rogalaat. Gis nga, boo juddoo ci ay gor, yoroo ci ay gor, say waajur yar la ci nga xam sa bopp, yar la ci ngay dundee lu lew mu laay ak lu mën a xew.
Doo xeeb benn métier.
Jërëjëf oustaz.
Assane, jërëjëf.
Bala ma ñëw ci oustaz, professeur, jigéen a ngoog, góor a ngoog joo xam ne ku ne day tànn métier moo xam ne tey mënoon na faa bàyyi lépp dem defi leneen. Ban message nga leen war a jàll bala may ñëw ci oustaz mu tëj li nga xam mooy reportage bi?
Message bi moom jàll na ko. Xam nga réew mi fi nga xamee ne mi ngi yàqu mooy bu ñu demee ba lii ñu koy wane télé naan def leen nii te lii moo yoon. Maanaam xale dafa war a liggéey, jigéen dafa war a liggéey. Cosaanu nit ku ñuul, jigéen musta toog di xaar jëkkëram di ko defal. Loolu du suñ cosaan, du suñu aada. Ku ñu ko gëmloo da ñu bëgg a gëmloo loo xam ne musul am. Jigéen da daan nekk ci tool yi, jëkkëram nekk ci tool yi, mu am tookëram, jëkkër ji yor toolam, mu yor géttam di ko bay, di ko sàmm, jëkk ay càmmiñam bu nu amee jafe-jafe mu dem jàppale leen. Jigéen du tàllal loxo, ndax jigéen moom sàmm ngorom da koo jafe, ndax yàlla moo ko nattoo ku ko xool bëgg ko. Kon jigéen day liggéey. Ku fi toog nag dem ne da ngay rang di wut liggéey bu yomb, góor ñi joxatuñ kenn sandwich te laajuñu la dara.
Waaw oustaz, ma ñëw ci li nga xam ni mooy xale bi.
Wax nga dëgg de.
Dégg naa léegi nga wax benn baat léegi ci biir ni ma xoolal xale bi ni mu rafete ak li muy waas.
Rokki mi rokkaat.
Waaw.
Xam nga yow mu fekkee yow daa dem ba daanu leer ca nam mel ak bu liggéey ba muy def, loolu aussi dafa am solo oustaz.
Waaw, mu laay pour ñu leeral d'abord foofu.
Waaw.
Ah Oustaz, loolu.
Am na borom kër pour classement aussi c'est nekk ñi di wër ñaareel.
Waaw.
Ki moom am na borom kër, macha allah, ñu ngi koy nuyu di ko ziar baax, di ko encourager si lu muy def. Xam nga boo xoolee, macha allah, yàlla bind na ko mu taaru, mais teewul dafa gëm boppam, dem liggéeyi. Lu tax sama xel dem si lu mel nii, ma ne naa seeti waaskat xale bu jigéen. Mu laay nañ xool léegi xale yu jigéen ñi, koo si gis mu ngi ŋàbb saak, sol tubéy, mel ni kenn xamul lu ñuy niru, mel ni ku ñu daakaande, di koddi koddi si mbedd yi, yor seen saag yi, bu ñu génnee bureau kii dugg bureau kii, lijjanti ñu dara.
Check down.
Kleenex moo si nekk ak benn lipo lèvre, am ñu sax crédit, rappelle-moi la ñuy envoyé. Yaa ngi dégg, boo xëyee topp dëkk bi di xuutar xuutar yi, dafa ne loolu non an kay samay xarit lañ, am naa ay rakk yu jigéen, am naa ay mbokk, mais dëgg bu jotee nañ ko waxante.
Waay oustaz déet waay.
Te lii jëmul kër.
Dëgg la.
Lii ñuy def nii, xale yu jigéen yi ñu nekkee nii jëmul kër. Boo waxee ñu ne la waas dafa xeewi, wala xëy di jaay dafa xeewi, ku ñàkk classe da ngay xund, da ngay xeeñ.
Damay xeeñ.
Te kay waas bu añ jotee sa ndey wala keneen mooy lay toggal ba mu baax, jën woowu mu waas moom ngay lekk, donte le da nga ko jënd. Daf ko liggéey. Kon xale yi jigéen ñi rawatina nañu dem ñu liggéey. Ñu xamante ni liggéey rek moom moo mën a jëriñ nit, te ñax jëriñu la ñu wax. Ñu bàyyi yi ñu nekkee. Boo waxee ñu ne mbaraan bi dafa dox, mbaraan bi bu doxee tamit am na leneen lu dox te doo ko wax. Maanaam rokki mi rokkaan moo fi am, joxatuñu kenn ci zéro.
Waaw waaw. Déedéet.
Te nit ki am na loo xamante ni ku la ko xamal ñàkk nga sa dignité ci kanamam àdduna ak àllaaxira. Daray àdduna jaru ko. Te kii ngay gis ni dafa am ensuite borom kër, ba pare di dimbali borom këram. Ci léeg-léeg jamono neexul, léeg-léeg mu neex, léeg-léeg mu naqari, bu tegga témbee mu dimbali boppam, dimbali borom këram. Maanaam aussi ñi ngi ciy lancé wala appel ñi nga xam ne dañ am ay borom kër toog ne lépp seen borom kër daf leen ko war a defal. Dëgg la, l'islam li mu wax mooy borom kër moom war a def, mais il faut ñuy dimbalante, jàppalante, ndax sëy bokk na si li koy suuxat li nga xamante ni moom mooy solidarité. Kon mu laay loolu xale yu jigéen ñi damay lancé appel, xasuma leen, waxuma leen wax bu ñaaw, dépassé du question wax bu ñàkk a teggin, mais dama bëgg ñu xam ne réew mi tant que ni muy doxee, rawatina jeunesse, parce que dañ ne wax ma sa ndaw nu ñu mel, ma wax la sa ëllëgu réew naka lay mel. Te Sénégal li ma gis xale yu jigéen ñi di ko doxe jëmul kër. Ñu waxante dëgg, waxtaan wax dëgg sa la.
Jërëjëf.
Li may tëjee nag mooy li may tëjee chaque jour: yàlla ba ñun jox ki nga xam ne dafa naaje wala dafa tëdd di nelaw, mais ki teel a jóg loo xamul nu mu koy def.
Jërëjëf, ki teel a jóg la xamul nu mu koy def, moo tax mu koy séddale bu fekkee ni nangu na ci loolu ñu def. Loolu mooy li nga xam ni moom la oustaz Playboy tëjee tey suñu waxtaan.
Barakallah.
Kon mbokk yi, xam ngeen ni liggéey nit ku nekk daf ko war a jot. Man ak Binta ak oustaz ak professeur, saa su nekk nga am ci sa kër xale boo xam ni boo ko laajee banda danay nekk terminal laa nekk. Damay ñëw liggéey si pour am lu ma jëndee, lu ma ubbee école, dimbale samay waajur, bu ma demee dimbale ci sama yaay. Defe naa ni kooku war na tegtal am jom pour ëllëg mu jàng.
Am jom.
Bari na ci ñoo xam ne ci jigéen loolu lan jaar tey ba nekk ci ay responsable yoo xam da leen décider. Am ñoo xam ne ci daara yi lañu jógee jàng, am ñu jaara leen ci daara ñu ñëw ay góor xeebu nu jàng, fas yéene jàng, am métier, liggéey ba tey jii ñi dégg professeur, ñi dégg journal, ñi dégg oustaz. Kon def li ñu nekk xëy toog sol sa mbaxtaan, sa xaftaan, wengal sa mbaxana, du xëy nit ki dafa ñëw def ko, dafa am fu mu jaar ba egg si foofu. Kon am na loo xam ne boo gisee nit ki nekk ko nga ñee ko fa mu jaar. Mag ñi nee nañu ku ñee jaboot ba nga xamul fa mu jaar ba egg si fi. Kon mbokk yi, jigéen ñi, sama mbokk jigéen ñi, sama doom yi, sama jarbaat yi, nanu bàyyi taxawaalu bi di tëdd bëccëg nelaw, bu guddee nga génn nekk ci àll bi du jariñ dara.
Te nit day am bu ëllëgee loo xam ni war na ko mën a teg loxo. Am doom, wóor la ni kii li mu def nii ba egsi fii, da nga koo encadré, ndamul jigéen la ci biir këram, ndamul jigéen la ci biir sëy. Kon mbokk yi, xale yu jigéen yi, xale yu góor yi, bu kenn xeeb métier, ndax mën a teral sa bopp, rawale sa pas-pas, mais sàmm sa ngor, ndax boo ñàkkee pexe foog nga wuy ci lu la neexul. Mbokku téléspectateurs yi, yeewu leen àjjuma jot saa su nekk fi ñuy tëjee suñu waxtaan, xam ngeen ko, dañuy ànd ak oustaz.